Maa ngi leen di nuyu, mbokk internet 5 TV, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak seen déglu. Dal leen jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi. Ñu doore ko ak tolluwaay mbas mi fii ci réew mi. Si 2102 test yu ñu amal, 184 rek ñoo si ñëw positif. Cas positif yi daal di fi tëddee 64 cas contact la ñu am tey, amuñu benn cas importé. Am nañ 120 cas communautaire. Jàppale ne 160 ñoom ñoo xamante ne rek ay patient lañ woon. Jamono ji dañoo wër rek, dañu leen di bàyyi ñaar ñibbi seen kër. Tey ji am na 49 cas grave ñoo xam ne seen wér-gu-yaram dafa tagga témbe, ñu ngi salle de réanimation yi nekkee ci différents hôpitaux yi fii ci Sénégal. Ñetti nit nag daan na ñàkk seen bakkan tey ji ci mbas mi di Covid 19. Ñu leen di ñaanal suñu borom xaare leen arjana, ñi tëdd ci lali hôpital Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen i njaboot ak seen i activité. Ñu daal di ñaaxaat askan wi rek, di leen wax ne mesure barrière yi nag jar na daal di jëfee, ndaxte bés bu Yàlla sàkk rek am na ñoo xamante ne ñu ngi ñàkk seen bakkan, te loolee rek war na tax ñu gën a yeewu, daal di sol masque, moytandiku dajaloo bi, waaye tamit di raxas loxo yi ak saabu. Ñu wax li dal ci kaw Sénégal ci génnum àdduna ki nga xam ne rek mooy Mourchid Iyane Thiam. Nag xamoon ngeen ne kooku yàggoon a nekk ci wàllum organisation commission d'observation ci soxal wàllum bi tabaski bu daan jot wala weeru koor wala tamit korité. Moo nekkoon président bu commission boobu nga xam ne moo doon saytu li nga xam ne rek mooy croissance lunaire. Kooke di vieux nekkoon nag koo xamante ne ku jàng la woon, amoon na sax ab diplôme yu bëri ci loo xamante loolu la yoroon, nekkan professeur. Ci tabaski bee ñu weesu la jotoon a xaw a malade, feebar boobee moo ko daal di tëraloon ci ay weer nag, mu daal di génn àdduna ni ki démb. Ña askanu Sénégal wala ci rawatina umma islamique, ñëpp ñoo daal di ñàkk ku baax koo xam ne li ko taxoon a jóg rek mooy diine l'islam. Ñi di groupe 5 TV nag ñu ngi koy jébal suñu njaal, di ñaan suñu borom mu xare ko arjana. Xibaar yi ñu waxaat ci wàllum mbas mi di Covid 19 ak nu mu fi tëddee jamono ji nga xam ne deuxième vague bi dafa ñëw rek di faat ak bakkanu doomu aadama. Liñ ci seetlu mooy jamono ji cimetière yi nekkee ca Dakar, Touba ak Saint-Lazare daanaka dañoo mujjee fees dell. Boo moytuwul sax ne dinañ toog ba dootuñu amati fu ñu dent nit nag. Bi ñu sukkandikoo ci xibaar yu duppee ci fi nga xam ne moo fa lañ duppee xibaar yi, nañu xamal jamono ji nag lu toll ci lu bëri ci cimetière yoo xamante ne 45 éléments. Bu ñu sukkandikoo ci observateur cimetière Cheikh Abdou Bakhoum, nee na rek joxate na lu toll ak 2020 lu toll ak 12 272 nit nag lañ fa daal di denc, mooy nañ ci naata 31 corps foofee ca cimetière Saint-Lazare. Ba tax na rek ñuy moytandiku. Bokk na ca daagu bu nekkee ca Rufisque tamit, daanaka lu bëri ci ay dépouilles jamono ji dañ leen di suli sax pour mun a suul foofu seeni néew. Mbas mi di Covid 19 la ñuy wax ak kàddu yu duppee ni ki démb ci docteur Mamadou Ndiaye, rawatina ki nga xam ne mooy professeur Souleymane Mbuub nag dafa daal di yëkkati ay kàddu ci li nga xam ne mooy variante britannique, ñu gën a nekk beneen facette li di Covid 19. Ba tax na sax daan nañu ne ñeenti doomu aadama am na ñi ci yooyu variante. Niki démb lañ ko invité journal RTS ci kanamu ki nga xam ne mooy Rougui Ba, nekkoon présentatrice ba. Moom ki nga xam ne mooy docteur professeur Souleymane Mbuub nag daan na xamal askan wi, nee na boobee variant anglais boobee daan nañ ko ñi di IRSSF ñoom ñoo ko daal di découverte niki démb, ginnaaw bi nga xamante ne daan na amal ab test, daan na averti askanu Sénégal ñu daal di moytandiku, ndax boobee variant nag dafa gaaw a wàlle, waaye tamit dafa gaaw a rek faat nit. Bu ñu saytoo, nee na rek dinañ def seeni test ba xam kan moo ko moom, kan moo ko am, waaye tamit ak ki nga xam ne rek daf ko daal di wàlle. Professeur Mbuub moo daal di yëkkati yooyee kàddu. Nee na nag boobee variant jógewut ca Gambie, te équipe am sax ñu ngi amal, dinañ amal ab communiqué boo xamante ne rek dañuy xamal askan wi fan la boobee variant jóge, kan moo ko moom, ku ko fi indi. Jamono ji nga xamante ne rek kàddu yi nga xam ne wax na ko dafa xaw a wutee ak li nga xam ne moom la docteur Mamadou Ndiaye, nekk directeur de la prévention, daal di waxoon ca niki démb ca RFM, daal di xamal ne rek ne ñoom daan na jot am benn malade bu am variant boobee, waaye nag dañ ko mujjee fat ba mu wër, moom ak ñeneen ñi nga xam ne rek dañ ko contaminé woon. Mu mel ni nag ki ko amoon rek, bu ñu sukkandikoo ci docteur Mamadou Ndiaye, nee na benn indien la, maanaam nationalité indienne la am, moom lañ fekkoon na variant boobee jamono ji nga xamante ne rek début janvier la woon, waaye tey ji wër na ak moom ak ñi nga xamante rek ñoom la amoon. Mu mel ni ñaari professeurs yi nag, kenn ku ne sa wax nag dafa xaw a wutee sa bosu moroom nag, waaye dañu déglandiku ñoom ñi nga xam ne ñooy wàllum fajum yaram bi ba xam rek nañ lañuy def ngir déggoo ci benn kàddu. Ñu waxaat ci accident bu métti bi am ni ki démb ca yoonu Kaolack, diggante ngàcc, ba tax juróom-ñeenti nit ñàkk fa seeni bakkan. Loole nag nekk tiis ba tax jëwriñ bu ñu denk wàllum transport di Mansour Faye daanoon déplacement dem ba foofee ngir rek jàkkaarloo ko li nga xam ne rek tiis la. Waaye nag ba mu defee constat bi, mi ngi jàpp ne ak ki nga xam.
Ne rek mooy transporteur bi bus, maanaam car Njaga Njaay bi doon yóbbu ay nit, daanaka lu tolloo ko lu mu war a mën a yóbbu ci place sax dañ ko limité lu tolloo ko 19. Waaye nag ba ñu seetloo, gis nañ ne dafa yeb lu tolloog 32 passage. Loolu ñu gis ne ba tey ji surcharge bi ñuy bañ ci yoon bi ñu ngi koy def ba tey ji. Accident boobee daal na dindil doomu aadama lu tolloog juróom-ñeent ak lu bëri ci nit ñoo xam ne dañoo am ay gaañu gaañu. Ministre dem ba fa demee nag jël na ay mesures barrières, daal di xamal ne li ni mel nag jot nañu jóg ci, ndaxte surchargement bi buñ seetloo ci li nga xam ne mooy bateau Joola, loolu moo ñu fa yóbbee ci lu bëri ci accident yi am fii ci Sénégal ci woto yi rek, loolu moo koy indi. Daal na rek moytuwut ki nga xam ne mooy chauffeur ba nag dinañ ko topp ci yoon, waaye tamit zéro, maanaam rek dañuy daal di tolérance zéro nag dinañ ko tàmbaliwaat ci yoon bi ba bépp surchargement boo xam ne rek amal nañ ko ak ki ko def dinañ la teg yoon. Mu nekkoon kàddu yu duppee woon ci Mansour Faye, nekk jëwriñ bi ñu denk wàllum yoon, ginnaaw démb ba mu déplacé woo dem fekki fa accident bi amee ci Ngàcc, nekk benn gox ca département bu Kaolack. Ñu wax ci leen genn bitim réew, ca Italie, benn doomu Sénégal lañ fa daal di teg loxo ginnaaw bi nga xam ne fekk nañ ci moom lu tolloog 18 kilogramme cocaïne. Sénégalais boobee mu ngi am lu tolloog 29 at la am. Dañ ko daal di jàpp niki démb ca Italie ginnaaw bi nga xam ne fekk nañ ko ci moom lu tolloog 18 kilogramme cocaïne. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien Les Échos, moom mi joxe bi li xibaar, nee na ci vendredi bi ki nga xam ne nag dañ ko ki nga xam ne rek mooy sénégalais boobee ñu ngi ko jàppee yamba boobu ginnaaw bi nga xam ne daf ko daal di def ci suufu ngemmam bi nga xam ne moom la soloon ci scanner yi nga xam ne moom lañ ko daal di amal. Loolee tax rek ñu mën koo découvrir. Fekk nañ ci tamit lu tolloog ju 28 kilogramme li nga xam ne mooy marijuana. Loolu yëpp nekk xeetu yamba, ñu tekk ko ci benn emballage boo xam ne dafa bokkoon ci saisie boobee. Wax ca la am ca société bu SAR, ka fa nekkoon directrice commerciale ba dañ ko daal di sàcc prime de retraite am lu tolloo ko 70 millions ci suñu koppar. Ancienne boobee di Sabel Diop moom dañ ko daal di sàcc prime de retraite bi nga xamante ne mooy Société africaine de raffinage la SAR, moom mu waroon a jot lu tolloog 70 millions, dañ ko daal di ko sàcc. Mbir mi nag ba mu amee fekk nag mu nekk ci retraite, waaye nag ba tey ji mu ngi koy annoncé ki nga xam ne rek mooy Abdourahmane Bari, moom ki nga xam ne moom moo ne woon daal na ko jox xaalis boobee. Dafa mel ni rek dafa amoon jànk ba nekkoon ci kër ga nekk complice Abdourahmane Bari boobee, ndaxte dafa lim ne mos na ko jox xaalis boobee ci trois tranches la ko jox. Njëkkoon na ko jox 40 millions, joxaat ko 20 millions, waaye tamit daal di ko joxaat lu toll ko 10 millions mu fekk ci loxo ki nga xam ne rek mooy domestique ki fa doon liggéey. Jànk ba daanaka moo fa nekkoon escroc ki nga xam ne rek mooy Abdourahmane Bari, ñoo doon liggéey ensemble, waaye ki nga xam ne mooy Sabel Diop nag mosu ci yëg dara. Loole tax xaalis boobee xamul fan la jaar. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi gënoon fës, ñu leen di jaajëfal ci ànd beeg déglu bi, di leen jox dig daje ba si beneen xibaar, di leen wax jumaa mubarak, jërë ngeen jëf.